Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar lool nag mooy Nees. Ñu gëj koo gis booba ba léegi, ñu naan Nees dafa bàyyi wala Nees bàyyiwul, ndax Nees toogul Sénégal. Bu defee 6 mois Sénégal, def 6 mois États-Unis. Waaye nag Lutte TV tey am na ko. C'est la première fois nag mu def interview luttetv.com. Man la ko nangul, ma ñëw fii Mbaaw fekk ko këram, mu toog, ma toog, ñu fas yéene waxtaan ci làmb, yaatal torop nag ci làmb. Mais dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp. Nees, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, maa ngi lay fay di salaamaaleykum diaspora bi. Donc maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu askanu làmb, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu sumay kilifa, sumay wayjur, di ñaanal suma yaay, Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, di ñaanal suma papa, parce que dama jógee ci lu metti, mooy ñàkk wayjur bu góor. Donc suñu borom jégal ko te xaree ko àjjana. Donc di remercier ñëpp ñuy fi teewoon ci dëj bi, sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu occasion yi waa Dekki Làmb, vraiment Pape Konaté, ñëpp ñëw nañ jàll ma suma papa. Donc maa ngi siyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di nuyu àdduna nag, ndax Nees, comme ni ñu koy waxee, depuis boobaak léegi def ma benn sortie, ndax dama ñëw am tiis ak naqar, ñàkk suma waajur bu góor. Donc moo taxoon mu def ma génn, mu def dara. Donc tey boo mu fekkee sama kër fii ci Mbaaw, donc damay koy kontaan trop, di rafetlu tamit yow sa liggéey, moo tax ma accordé la ko.
Nees, ci lan la nekk?
Waaw, Nees ci Waaw, non, Nees ci lan la nekk mooy ci la Nees li mu daan nekk, parce que d'abord ku ne xam ne ni Nees yàgg na muy tukki chaque année.
ndax gën nañ laa gis.
Li ko waral tey dinañ ci def waxtaan bu yaatu, parce que man suma belle-sœur, suma sœur ma bokkal ndey ak baay, dafa dëkk Amérique, nekk fa ak njabootam, dëkk pendant 30 et quelque ans mi ngi foofu Amérique, am fa sumay gaa. Donc loolu kese moo tax chaque année bu dëkk bi tàngee rek, nawet yooyu ma daw nànk dem United States toog fa ba dëkk féexaat ma ñëwaat, mais du dara.
Da ngay bàyyi ba dëkk bi tàng nga dem.
Waaw, nawet nag moom, pour te dire vrai, nawet plus de 6 ans tabaski yow ma suma kër. United States la may fekk. Donc di jaale, di leen nuyuwaale ñoom waa United States, suma Baay Faal yi, maam Thierno Ndiaye, xam nga, vraiment di suma rakk, di murit saa deex nag, sëñ Gora Ndiaye ak xam nga seen caat mi mu talaa. Maa ngi leen nuyu waa United States, maa ñoom dëkkoon ñoo dëkk. Di nuyu suma sœur Am Seck, di nuyu Vie Lawbe waa New York, ñoom Esi, suma gars yi, ku lim jum maf ba waa ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Waa Amérique
Mais Nees, bu demee Amérique, lan la fay def? Entraîné lay def wala day nekk ci ay business am?
Non, man ku ma xam-xam ni damay dem Amérique pour vacances lay dem Amérique, ne ay business am Sénégal la nekk. Fii Amérique dama fay dem pour vacances, damay jëlee fii nag ay bagages, ay lu ne di yóbbu Amérique, di jëlee Amérique di andi Sénégal. Loolu suma business bopp la, loolu bokkul ak làmb, dara yàqulu ma dara. Mais su ma demee, heure bu demee Amérique, ci salle musculation laay dem, suma sœur fayal ma, may entraîner nuit au jour. Li ci nekk ba nekk ci nag mooy li tax gars yi di gëj a gis Nees ak Nees ci lu mu nekkoon, dafa am ci lu mu jóge woon, muy suma combat ak Sa Thiès. Ku ne xam ne Nees jour boobu ñëwul ci làmb ji.
Dinañ ci ñëw.
Parewul. Donc mu amoon benn traitement bu garaaw ma doon def, suivre ko man mi sama wàllu yaram. Yàlla suñu borom léegi def na lépp mat na. Mu waroon suma gëj ci làmb, amoon benn blessure bu ndaw ci tànk, mais suñu borom saafara na lépp.
Saafara na lépp. Est-ce que mën maa xam sa palmarès, ñaata combat nga am?
Waaw, Nees bëri na plus de 17 combats. Nees 17 combats laa bëre, 7 défaites laa am, 10 victoires.
Ban année nga dugg ci làmb?
Yàggul nag, parce que man daanaka làmb yàgguma ci làmb noonu quoi. Booy seet, su ma juumul, ay 2004 daal yooyu. 2005 laa dugg ci làmb, 2004, 2005.
Kon boo xool yow ak ñoom Balla Gaye yéen a duggandoo ci làmb.
Yee yaa, loolu moom man yàgguma dugg ci làmb, parce que man 84 laa judd. Bëri ma nag mbapat lu bari, dama ñëw rek sama compilance, suma gabari, suma salañ salañ, ma ñëw rek. Bëriwuma sa deuxième combat. Waaw, man mosuma bëri deuxième combat.
Da nga ñëw rek bëri grand
combat, parce que suma taay mi yoroon la. Yàlla su borom dimbali ma nag, ma nekkoon caaray, dafa liggéey liggéey bu fa la jàngee bëre. Ànd suma doomu ndey, maa ngi ko nuyu au passage, bàyyi ma njoon suma jumeau, maa ngi koy siyaar bu baax. Suma xarit nekk fa ak moom, di suma gaayen ak sumay grand Ousmane Diop ak Khadim Ndiaye, ñëpp.
Baye Mandione moom, est-ce que bokkul sax ci ñi la dugal ci làmb?
Non, suma njaatige la kooku ci wàllu làmb. Bu ñuy wax dëgg te ci wàllu làmb mooy suma njaatige. Suma xarit la, mais mën naa ni ci lu bari ci làmb Tey bu ma demee ba am style be takk caq yaag yëpp, c'est grâce à lui. Kon Baye Mandione moom suma njaatige la, loolu moom wër na àdduna, suma gaañ la quoi.
Sa gaañ la. Dañu ñëw ci say combat, mais dañu commencé sa combat ak Ama Baldé. Ama Baldé nga bëreel, ba nga fa jógee nga bëre ak kan? Boy Kaïré.
Dama Non, dama dugg ci kalaaf bi daan gars yi, bëri Elton, bëri ba final, bëri ay Gambien. Jóge fa tukki.
Gambien, kon da ngaa bëgg daal ñu dugg fépp.
Dem nga, non, dañuy waxtaan.
Buñ bàyyi dara.
Parce que gis nga, làmb dafa am nu mu baaxoo, dafa am ay guddi ak ay bëccëg, am say guddi yow, am ay guddi yoo xamante ni du say guddi. Donc loolu moo ne ci làmb. Mais Nees dafa def dara ci digg làmb Sénégal, Ndakaaru Njaay, ci stade Demba Diop, ay tàkkusaan yu doy waar yoo xamante ma ñëw missionné ko moom mu jàll.
Yaa ak Elton ko daan.
Elton ci ans laa ko teg, ci ans.
Ci ans nga ko teg.
Laa ko teg, ànd ak moom. Jël bu rëy laa ko Yeah.
Ni ko doxal ñu dem.
Donc dafa am loo xamante ni man lu ma jaaxal la, ma la koy laaj yow ci ñu làmb di doxee léegi, mu jaaxal ma trop, parce que man du ma taxaw toolatum ci àdduna fu may taxaw dëkkee mbër, déedéet, comme yàlla booleel ma jël.
Non, dinañ ci ñëw, ah, loolu dinañ ci ñëw après, mais sa combat ak Ama Baldé dañu commencé.
Waaw.
Ñëw ba fi ñu toll.
Sama combat Ama Baldé boobu jógee naa Sénégal. Dama jël, dama dem ba final claf ma ñàkk ko ci kër ci calaafu Gaston Mbengue. Ma jóge fii dem Sweden, Suède. Dafa 9 mois ne bàyyi naa bëre. Ma demee Sweden ba mu yàgg, benn jour Max woo ma téléphone, fekk boobu dugg naa Pikine tas ko.
Noo tase Pikine Nees?
Kër Falaye Baldé.
Kër Fallaye da nga ko tas.
Waaw, dañoo ànd, dañoo ëmb boobu temps, dañoo ëmb Siré Seras andi ko. Nekk Falaye Baldé, ma daanu ko ci kalaaf bi. Ñu lëng ñibbi, ñu dawal ba àdduna dox, maa ngi ci bale ñu bokk kalaaf. Ah, mu andi ko magam, ma dóor ko mu daanu. La fa xew keroog yéeme na kaw la, xeex bu metti, ay détails ndeke am na lu ñu téye ñoom, man fàtte naa loolu. Ma demee Sweden dafa liggéey, toog fa ne banaa làmb, toog fa lu yàgg yàgg ne banaa làmb. Ma jékki-jékki Max Mbargane woo ma téléphone ne ma amu nee na su bëriwul ak yow dootu bëree. Ma ne ko Max, ma ne ko teg ma bàyyi rek mu noonu, nee na su bëriwul ak yow du bëri, dootu bëre. Kon ñëwul nga freiné ko léegi, parce que yaa yàgg sa kaw lu jëm, dafa am loo ko amee te moom la bëgg a jël si. Ma ne ko ah, mun na am ne ko ok. Ma defaat boo sama papa daal di defaat tour ci Sénégal, jël am bu 2010. Wan ko ñuy bëree, jàngal ko bëre, wan ko lu bëree bëri. Sama diggante ak moom nag, secret da cee laxasu boo xamante ni ñu bëri xamuñu ko.
Wax ma secret bi.
Damaa nekk ci kër ga 2 at, fanaan ci ruq-ruqaat, dugg ci ruq-ruqaat yëpp xam.
Ci biir kër gi.
Waaw, ndax maa ci bale ñoo bokkoon atelier Pikine. Ma dugg ci kër gi xam ko te xamuma. Am doon jógee géej fajar gi, bu ñëwee taxaw ci atelier bi, ma koy xool di ko liir. Dama doon jàng ci moom, xamoon naa ne champion lay doon, parce que bëggoon na ko, bëggoon mat naa lu fajar ba bu ñëwee doon am problème mu ndékki, ma la jël sama ñàkk di ko jox muy ndékki.
Ba bari mu ñëw.
Xam secret, xam nag seen secret ñoom, seen bagage dama ko xam.
Seen bagage.
Waaw, lu ñu bëgg, lu ñu bañ. Loolu dafa ruqee nag.
Est-ce que yaa ngi koy xam ba léegi?
Ba tey tuuti xanaa ñoom loolu xam nañ ko ci man.
Ama Baldé nga daan ko, ñu ne la boo ko daanul woon, bu demee ba ci kanam doo ko mën a daan.
Waaw, te tey laa ko gën a mën daan. Loolu dama xam secret bi. Li ma wax nag, àdduna may déglu, internet laay wax, dina xaw a garaaw trop nag ci dégg-déggin fi nees toll tey ak fi amu toll. Du ma sa développé ci moom ndax maa ko mën fuuf, ndax maa ku la war ñaari yoon moo la man.
Ah non, ma ne Ama ne si yow tamit.
Non, nooy dóoree magamu daanu, daan ko jàpp ba rek moom 12 000 daan ko.
Mais Ama bi nga koy daan xale la woon de.
Non, ba dóoree li ma la wax dégg ko, maa li may wax dina xaw a yéeme ci dégg-dégg fi ma toll ci wàllu làmb, fi ma jógee. Boo ko gisee foofu da ngay daal di réer, mais làmb day am bête noire comme ko ba tey maa ko man. Dina jaaxal àdduna na nag, dina jaaxal Sénégal li may wax nii.
Man sax dana ma jaaxal.
Yow mi may laaj dina la jaaxal, mais li ma wax ne secret la boo xamante ni ñoom xam nañ, man xam naa. Ñu ma leen xam te xamuñu ma. Dama dugg seen biir, dafa 2 ans génn bëre ak ñoom, am fa ñaar ñetti victoire.
Kon yow li ngay dugg ci seen biir yëpp yaa ngi leen doon jàng di leen
Non, di leen liir, di leen jàng, di leen liir, parce que xam naa ne ay champion lañu. Donc man nag li ma xamoon démb xam ko tey mooy gis nga mbër, un champion comme mel ni Robert Manga 2, un Double Less, un Birahim Ndiaye, ñooñu boo leen mësaan a daan, dégg naa samay parce que fekkoon ma jamono boobu, bala ñoo am jàmm, ku leen mës a daan ñu nekk champion, bala ñoo am jàmm dinañ geestu dem faxas di seen ginnaaw.
Kon yow da nga pare pour may Ama revanche.
Boo tàllalee loxo revanche, man dagguma ko de, na leer. Moom mooy topp bu demee ba nekk roi des arènes, maa toog ci dënam, toog ci dënu magam. Dafa garaaw quoi, ñaar ñu bokk benn papa, nga dóor kii, nga dóor ko mu daanu, kii nga bëre ko ba mbocc ci làmb ji. Dafa garaaw.
Nga jóge fa. Bëri ak kan? Boy Kayre.
Non, dama daan Papa Sow.
Avant sax combat boobu dama ciy des. Da nga koo daan ba pare ci biir stade bi nga ne yaa ngi sant Modou Lo.
Non, loolu ay rumeur la woon rek.
Non, yaa ko wax.
Non, parce que boobu, non, boobu ay rumeur la woon, parce que li tax lu mu nekk loolu mooy boobu gis naa rek Balla Gaye, ay supporters Modou Lo dañoo sonn ci combat bi, jàppoon ci. Dañoo ay supporters Modou Lo.
Kon affaire mbër la woon daal.
Affaire, non, affaire supporter Modou Lo yi dañoo sonn ci combat bi. Parce que xam nga rek man du ma def clan, affaire clan sama new ci, mais boobu ay supporter Modou Lo.
Teel micro bi.
Affaire supporter Modou Lo boobu dañ cee dañoo sonnoon ci sama combat ak Ama Baldé. Loolu rek la.
Léegi loolu loo ci sant Modou Lo?
Non, mais loolu ay rumeur la, gars yi dañuy wax rek. Modou, non, dañuy wax rek, la dañuy wax rek. Modou, combat boobu gisuma ko ci benn yoon sax, defu ci, waxu ci, joxuma fas, joxuma dara. Maa ngi Modou amuñu filiation pour wax, dañuy séenante rek di nuyoonte.
Dem nga ci ba benn instant sax bi loolu passé nga tëkku, nga dëkku Modou Lo. Nga ne balaa ma rëyagu moom, bis bu may rëy rek damay daje ak Modou Lo.
Voilà, mooy li ma la wax. Kon nga xam ne kon foofu yow àtte nga sa bopp. Donc ki waroon taxaw pour bëre ak Modou Lo, te sama combat ak Balla Gaye 2 moo yàq sama diggante gars yi. Mais man fu ma daanoon, su ma bëree woon ak Balla Gaye numéro 2, heure bi kenn waxtu ko. Mais suñu borom mooy doxal ci carrière doomu aadama. Loolu moo ci léegi ba ma fa jógee dafa bëri Papa Sow. Papa Sow bi ma koy daan 7 ans daanuwul, 7 at laalu suuf.
Dëgg la.
Ma jël ko Sénégal gi yëpp ne mooma man boobu nees dafa pare. Ma ñëw jël ko bu blessure bu metti daan ko ci benn ngemb moomu. At moom ci laa toog 7 ans man mi daanoo ma. Ci laa daan Boy Kayre, daan ci Elton, daan ci Papa Sow, daan ci Ama Baldé, bëri ci Balla Gaye numéro 2. Sama lamb am gàllankoor na ay kiwis def ak yooyu. Ma toog année blanche 3 at bëriwu ma, jël guy gi. Toog ay 2 ans bëriwu ma, jël Sa Thiès avec un coup blessure bu doy waar.
Est-ce que Baboy li nga ko sëf diisul woon moo tax mu am blessure?
Peut-être moo yàq suma làmb, mu am tuuti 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 retard boo xamante ni fa laa ko jëlee quoi. Mais pour wax la ne la nees dafa am ay empreinte am yu marqué ci làmb, si digg làmb Sénégal. Nekk fekk sumay rakk nekk Lamsaar, donc ne ci ruqam di dem United States di ñëw, toog ruqam, bàyyiwul làmb tey, bàyyiwu ko ëllëg.
Bàyyiwoo làmb tey, bàyyiwoo ëllëg. Papa Sow, est-ce que ñi nga pare pour may ko revanche?
Doo dégg xanaa képp koo xamante ne man daan làmb mooy doxee noonu, dama la daan nga accordé ko ñàkk ko accordé, boo taxee pour pare pour ñàmbat revanche ma may la ko.
Mais Papa Sow, gars yi ne da nga cee daloon de combat boobu.
Non, doo dégg xanaa dal mooy lan? Papa Sow bi ñu taxee maamoom seen contrat liir naa ko. Xam nga seen problème bi ci nekk mooy nees bu ñëwee pare lucide ne ci pare ci làmb ñëw pare pour taxaw, gars yi mu taxee ak ñoom fu ñu mën a jaar seen problème la. Dañu am Non, liir naa ko maa ngi moom bi abi sifflé daf ma liir.
Ba ci Papa Sow.
Max na ma direekul bul jóg, ponkal du jóg. Ma ne ah bon, man ma toog direeku. Bi ñu sifflé maa ngi moom abi sifflé léewtoon prise de round d'observation def na ko ñetti yoon. Moom ci biir la lim mi naa ma mbër jugal boog, ma ne ko kaa ñu niil, parce que wax na sama taxee Papa Sow fu ma jëmale attanu ma. C'est taille bi mu yor la te maa ko gën a yaatu, maa ko gën a diis. Man ma neexee du am foo jàpp, man nu ma neex rëyee. Donc loolu mooy problème boobu ci am. Bi ñu taxawee seen di contrat laa ne sama boy kii mënu ma daan. Barki Rasul li ma wax loolu ana fu ma ko teg. Ñi xam nees dëgg, xam nees ba pare dem din 2 heures, takk ngem 4 heures ba timis, di xëy daw fii ba amitié, loolu mooy nees bu pare. Mais après temps yu bëri dama am blessure boobu ci tànk bu doy waar boo xamante ni.
Non, da ngaa commencé woon noos.
Non, du noos, non, bilaay blessure la. Ñi ma jege ñëpp, ñi ma jege ñëpp xam nañ dama am blessure bu ma doon traité au niveau des États-Unis. Mais actuellement sant na Yàlla bu baax, di nuyu suma xarit Pape Mor Lo depuis aux États-Unis. Moom xam ne dama am blessure, moom xam na ko. Parce que lu ñoo ànd ci otoom dem hôpital.
Ci diggante bi tamit guy gi daan na la ci.
Waaw, non, ma jël ko bëreeg moom ak fii ak sama benn grand nag, sama benn grand nag ko mbaba mu ma rey ñoo Cheikh Wade nekk Grèce, di Modou bu mag, di vraiment ku Yàlla baaxal. Moo ma rey ba ma dee, mu ma yóbbu Grèce, jox ma 13 xar xaw ma 12 xar, ma lekk ko fa ci 3 weer xaw ma 4 weer. Di dem saal trop daw jël masse boo xamante ni man dépassé na ma.
Kenn xamul loo andi.
Kanam googu boo xoolee ak kanam gii nga xam ne bokkul. Gis nga kanam gi nga gis mooy kanamu nees.
Te pourtant signature ba yaa ngi ko doon wax guy gi yaa ngi rey sa bopp bëreeg nees rek.
Voilà, bëreeg nees tax nga yàq sa àdduna noonu. Donc loolu masse voilà ñëw tamit bëreeg moom bëreeg boo xamante ni bëri na 26 minutes attanu ma ñuy bokkante mbër moo xam dafa naqari bëreel, loolu lay bëgg ñu fasante yooyu, boo xaacee mu daw yor bopp bi ngeen daw jàppante ba benn instant ma wax ak Max génn nokk yi dama koy tegal si fas ko te nekk saa loolu la doon xaar. Ma may teg cëq ci géej di ko tegal si rek mu teggi benn tànk bi. Xam moom ñaari tànk yi dafa mel ni comme ñaari gauche day trompé, da yaa gauche droit mais day doon ñaari gauche. Mu génn tegal ma siis ma tëdd, jóge fa toogaat ay at bëriwu ma, dafa xaw compliqué.